Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Tey jii ki nga xam ni moo di Moustapha Diop dafa daal di yëkkati ay kàddu ci jamono gi nga xam ni mën nañ ne gis nañu kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xamle bu baax a baax rapport yi nga xam ni atum 2019, 2020, 2021 bi le nañ ko publier. Ci loolu nag moom Moustapha Diop dafa yëkkati ay kàddu yu am solo, def ci jàngat bu am solo comme ni ñu koy defee, moom ni mu koy defee saa su ne.
Respect saa jàmm la.
Waaw. Daanaka mën nañ ne kàddu yi nga xam ni Moustapha Diop daal di yëkkati, xamle bu baax a baax ne ki nga xam ni moo di nguur yi fi woon, gis nañu saa su ne suñuy bëggee topp nit wala ñu bëgg nit ñëw ci partem, dañuy fexe jiima créer loo xam ni da koy topp. Te après création boobu mën nañ ne dafay jógee li nga xam ne moo di mer wala benn vengeance wala benn li nga xam ni mën nañ ne après du am finition. Te loolu mën nañ ne amul important, ndax Sénégal gi ñu gis nii, Sénégal gii dafa nekk Sénégal gi nga xam ni ñii nguur gi fi nekk dafa bëri woon ci ay révélation yi nga xam ni ñoom dañ ko daan wax, ku ci mel ni président Ousmane Sonko wala premier ministre Ousmane Sonko, autant pour moi. Léegi gis nañu bu baax, mën nañ ne ñi nga xam ne ñoo di gouvernement sortant bi demoon nañ ba ñu bëri doon ne Ousmane Sonko dafa nekk nit ki nga xam ni du wax dëgg, ñii ne Ousmane Sonko dafa bëri lu muy wax, ñii ne Ousmane Sonko dafa bëri ay révélation, ñii ne lenn ci askanu Sénégal nag fonk Ousmane Sonko ngir lan? Ne Ousmane moo leen yee ci politique, ñii ne Ousmane moo leen xamal lu bëri lu nëbbu woon ci politique, ñii ne Ousmane moo leen xamal lu bëri li nga xam ni askanu Sénégal gii dañ ko waroon xam te xamuñu ko. Léegi tey jii suñu gisee loolu lépp am, Ousmane daay taxaw indi ci ay leeral, indi ci ba lu bëri jafe-jafe dund mu dund ko ci atum 2000, mën nañ ne 2019 sax, wala sax ñu jàpp ba léegi sax mën nañ ñëw ci lu gën a siiw 2021, ci cooy fi jotoon jaar gis ngeen ko ba jàpp ci 2024 gile ba ni mën nañ ne loolu sax bokk na ci li nga xam ni moo tax mënul jàll ba nekk tey jii mu nekk premier ministre. Waaye li ci mënta am ba am moom projet bu no incarné jàll na, ndax boo leen seetloo Ousmane xam ne ni woon bu baax a baax ci coow li Mame Mbaye Niang ak kii li nga xam ni moo di Ousmane Sonko, mën nañ ne ci loolu lañu ñi nga xam ne ñoo di conseil constitutionnel daal di sukkandiku ba mun ba nanguñu candidature am daal di jàll. Waaye heureusement am na ay mbër yi mu sampoon, mbër yooyu kenn daal na ci jàll ba tey jii mu nekk président de la république, ku ci mel ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom ak gouvernement ak Sénégal, yàlla na jàmm yàgg ba lu ñu yaakaar ci ñoom ñi def ko incha allah. Léegi tey jii mën nañ ne pouvoir bi sortant bi liggéey nañ non seulement, waaye état dafa nekk li nga xam ne continuité la. Kon nag li war ba war mooy ñu fi nekk ni ñu ñaanal leen jàmm ak salaam ba lu ñu yaakaar ci ñoom ba tax ñu fal leen wala lu ëpp ci Sénégal fal leen ñu gis ko ci ñoom. Waaye dafa amoon li nga xam ne dafa am mooy Sénégal dañu yàgg di jooy ci ay rapports yi nga xam ni saa su ne dañ daan gis ni dañuy épingler lenn ci ay ministre ou soit que ay directeur ou soit que te mën nañ ne du am finition, du am mucc ay. Loolu Sénégalais yi daan ko jooytu bu baax a baax. Mën nañ ne ci loolu Ousmane ñëw indi ay teg ay baaraam fu mu gën a saf-safee, lu ci commencé ci Assemblée nationale, ñu fexeel tout ba jëlee ko fa, ñu ne waat déetewaat, ñu ñëw ci li nga xam muy fexeel tout bëgg a ñëw nekk président, ñu xeex xoox ba mujj mu demee ak coalition ci atum 2019. Bu ñu seetloo mu génn troisième, Idriss Seck génn li nga xam moo deuxième, Macky Sall daal di jël ndam li. Ñu ñëwaat ci atum 2024 gi non seulement jàllul, waaye suñu seetloo problème jàll na, muy ki nga xam ni moo di secrétaire général am ci jamono di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Non seulement comme démissionné na, dañ naan ci jamono, waaye suñu seetloo jamono gu ñu toll nii mën nañ ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa joxe ab ndigal ne rapport yooyu yëpp dafa bëgg ñu fësal ko askanu Sénégal ñëpp daal koy gis. Waaye Moustapha Diop dafa xam le ni mun na nekk, waaye ñu bañ a mel ni nguur yi fi jàlloon ci président Abdoulaye Wade, bañ a mel ni président Macky Sall, ndax Macky Sall gis nañ ne moo fi créé woon li nga xam moo di créé yi, askanu Sénégal ñëpp kontaan daan ne ah Macky Sall mii kat, ah président Macky Sall autant pour moi, am nañ yaakaar bu dikkee toogam gi kat am nañ yaakaar kat li bëri dina feeñ. Waaye bu ñu seetloo mën nañ ne ñaar nit la fi topp, muy Karim Wade ak Moustapha Diop, am na keneen ku mu cité. Gis ngeen loolu ba léegi macha allah. Tey ji mën nañ ne dafay nekk ay mbir yi nga xam ni dafay doy waar trop. Daanaka bu ñu seetloo ba léegi bëriwaat na ci lu bëri bëri, dem nañ sax ba mu moom président Macky Sall daan ne moo teg ay concam. Ndax la moo teg ay concam? Amaana xëy na ñi mu naroon topp dañaa ñëw fekk si ko ci partem, loolu la. Ah amaana mun naa moo teg concam, xëy na dafa bañ, daf cee teg concam ngir bañ Sénégal daal di tàkk. Mun na am ba léegi, ndax am amaana information yi président di am bokkul ak information yi débat bi di am, bokkul ak information yi nga xam Massamba moom lay am, Bokkul ak information yi xam ni Mademba moom lay am, ndax gis ngeen président Macky Sall daanaka wax lu bëri bëri, am na yu bëri yoo xam ni du ko nongo mu fës, ndax moom moo ci teg ak ndoddam concam. Xëy na amaan nag moom moo xam li tax, waaye gis nañu ba léegi tey ji kon Moustapha Diop dafay maytuloo ak di waxtuloo ñi nga xam ne ñoo di gouvernement bi yees bi fii, mooy ñu bañ a mel ni yi fii woon, comme maître Abdoulaye Wade, non seulement ku liggéey la, waaye tamit ku mel ni président Macky Sall, non seulement ku liggéey la, waaye nag ñu bëgg lépp lu mu am mu am suivi. Waaye tamit ñu bañ a sukkandiku ci askanu Sénégal nii waa rapport, rapport, rapport rek, ñu bëgg a profité teg ay rapport xool te lépp amul suite. Ñoom daal la ñu bëgg mooy ginnaaw rapport yi nga xam ni IGE ak yi fi war a fës yëpp fës, comme OFNAC, comme ak ñi nga xam ni Sénégal gis nañ ñu bëri doon topp suñu 400 milliards yi, suñu 400 mille yi, ak li nga xam moo de ñii naan 29 milliards, ñii naan 30, 39, 36 milliards, ak rapport bu nekk dégg ngeen ko ci ay milliards yi milliards. Tey ji ñu gis ñi ñoom ñëpp ay ba ci rapport Covid bi, gis nañ Covid, mën nañ ne 20 heures ñu daal di tëdd nelaw. Tey jii bu fekkee ne askan Sénégal am nañ lu ñu dajale ba yenn entreprise sax commencé wàññi seen i ndaw ñu jëloon, ndax ak jàpp nañu ñii bu entreprise da xëy day sama am. Tey jii loolu yëpp Sénégal dajale ko ba sëriñ si sax ñëpp dajale, ñu jox benn bànqaas, après ñu toog ne bànqaas boobu lekk nañ as xas boobu. Rapport yi yëpp génn. Kon nag daanaka dafa jot Sénégal ñu fësal loolu, dëggal ko, dëgg la wala dëgg. Rapport nag bu amee ñu xool dëgg la, après dafa am justice bi nga xam moo ko war a topp. Kon bu fekkee dañ ne jub jubal, kon ñoom gouvernement bi moo fa war a jub ba pare, su jubee pare jubal, fexe la tout, même képp koo xam ne rapport dala daf ko épinglé te mu bokk ci gouvernement bi sax, war na mën a tekki ndomba tànkam, comme ni ko jamono Mame Mbaye Niang defee woon, tekki ndomba tànkam, ñu saytu la, xool la bu baax a baax. Su fekkee lu ñu la tuumaal dëgg la, ñu topp la, nga fay alal askanu Sénégal, lu yoon war a dal sa kaw mu dal ko sa kaw. Soo defee amaana kon nguur bi ñëw ji ëllëg ci yeneen jamono mun na am, te boobaa sax askanu Sénégal nañ am confiance ñoom bu baax a baax, ba xam ni nguur bi bu jeexalee 5 ans bi duñu doyal ci ñoom, mun nañ leen falaat. Bu ñu la yaatee réew mën nañ leen falaat. Mais ci bii mooy seen réussir, ci bii mooy seen échec, te Yàlla buñu échec. Waaye nag Moustapha Diop day xam ne ba léegi lu ci mënta am bam tamit jot na suñu seetloo nguur gi ñu jël seen temps bañ a parax paraxee affaire yi, ndax su ko defee lépp daal di jaar yoon. Gis nañ nag ay ñi nga xam ñoo di lanceur d'alerte nii sax, mën nañ ne ci réseaux sociaux yi gars yi ñu ngi commencé di génn, di commencé divulguer ak di commencé di fësal ñenn ñi, ba sax ñu koy commencé tudd ay tur yu bëri ci ne tur yu bëri daal gis nañ ko ci réseaux sociaux yi. Waaye lu mënta am ba am daal mooy bëgg nañ gouvernement bii, te Sénégal gis nañ ci am nañ ci yaakaar, te Sénégalais gis nañ ñu bëri am nañ ci ñoom confiance bu baax a baax. Kon nag li des ba des mooy ci rawat na ministre yi nga xam ñoom la ñu fal, muy 25 ministres yi, te gis nañ kenn ku nekk li leen fal, njort nañ ñoom loolu seen mëneef la. Kon nag li ci des ba des mooy Sénégalais bu nekk di jul di leen ñaan Yàlla, rawat na président bi, ndax yéen dafa metti, waaye tamit ñoo ñëpp ñu bokk di leen ñaan Yàlla ba li ñu am yaakaar, ba li ñu yaakaar ni nguur fi jàll tële nañ ko, nguur bi am na ci ñoom yaakaar, ñu bañ a tas suñu yaakaar. Ndax amaana président yi fi jaar suwaat ko day leen Sénégalais yi ñu koy wax mooy fal leen ma, fal leen ma, fal leen ma, fal leen ma, fal leen ma ba bëgg a dee, bañ la falee nga ñëw tas suñu yaakaar. Sénégal nag dañaa jàpp ne loolu dafa jeex, mooy rupture ba tax ñu fal bii. Kon nag faleen bii ñu fal nii, am nañ yaakaar ci njort ñi lu ñu yaakaar ci ñoom war nañ ko mën a defal. Tey jii Moustapha Diop indi jàngat bu am solo bu leer comme ni ngeen ko gisee, ñu indi ñuy fas yéene ni ak Buzz ak 221 saa su ne di leen indi ay chronique ak jàngat ci yenn ci ay vidéo. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, ndax loolu dinañ bokk ci lu ñu jàppale. Ba léegi ci commentaire ñu ngi leen di xaar, waaye ñu bàyyi xel leen nit matul, ñun tamit bëgg-bëgg la ñu am ak indi leen, faram-fàcceel leen, leeral leen ci jàng ci ay vidéo. Su ko defee tamit yéen macha Allah ñuy wax leeral ma, man mii di wax lu ma man loolu lu ma gëm la sax, man mii di wax, yéen ñi may seetaan macha Allah yéen a gën a kawe, en plus seen commentaire mooy gën a. Ñu ngi leen di xaar bu baax a baax, di rafetlu topp gi nga xam ne ñu koy topp boobu ba léegi, ba tey chaîne bi fi mu toll, mu toll ba 49 000 abonnés, ba waaj a dugg ci ba 49 400 et quelques abonnés, ba waaj a dugg ci 50 000 abonnés. Te noonu la ñu koy ñaanee ngeen puusaat ñu, puusaat ñu bañ dem ba ci li nga xam moo di 100 000 abonnés. Non seulement tamit gis naa ñi nga xam ñoo di vidéo subscribe yi, ñi nga xam ñu ngi ab abonné ngir di ñu dooleel ci suuf, ñoom tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.